Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak kàddu yu nga xamante ni moom mi fi nekkoon ilimaanu jëwriñ, waaye tamit saa nag jiite woon CSE di Aminata Touré nag, bokk sax jamono bi ci parti wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Démb daal nay amal ab sortie moom itam nag ngir àddu ci situation bi nga xamante ni jamono bi daal nag nguuru Sénégal mi ngi koy jànkonteel ci wàllum koppar. Yeneen itam ci ay ponk yu nga xamante ni jamono bi mi ngi lëmbee actualité Sénégal nag, Aminata Touré àdduna ci lu mel ni daal, mbokk yi, mbirum déclaration de patrimoine. Moom nag li mu jàpp daal nag loolee du actualité, ndax jamono bii njiitu réew mi daal amul dara luñ ko mën a toppe ci loolu, ndax nag ba mu koy def def na ko. Tax itam daal nag sax njiitu réew nag itam sax itam sàkku daal ngir sax déclaration boobu nag ñu amal ko nag ci premier ministre ak président assemblée nationale. Li jëm nag ci li nga xamante ni moom moo di fonds spéciaux yi, Aminata Touré neen daal bu ñu kenn rey, ndax daal fonds spéciaux nag ñëpp a ko am, état yëpp ñoo ko am ci àdduna bi. Waaye itam daal nag ak lu mënti am sax ñu àddu baax baax nag ci ki nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di Ousmane Sonko mi génn barki démb def ab sortie. Moom daal jàpp na ne nag Ousmane Sonko daal dafa teg bëtam ci li nga xamante ni nag, mbokk yi, moo daal ci caisse noire bi, ndax moom nag daal li mu jàpp rek moom moo di du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon Ousmane Sonko nag ñëw na ñu jox ko loolu. Aminata Touré daal di xamle nee na itam daal nag li ñu bëgg xam rek moo daal nag 1 milliard 700 yooyee nga xamante ni nag Ousmane Sonko loolu nag moom mooy fonds yi nga xamante ni nag dañ ko jagleeloon bi mu nekkee premier ministre, ana fan la ko daal di dugal? Ba tey rek Aminata Touré, mbokk yi, nag di laaj daal nag la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di véhicule yi ñu jënd, maanaam daal nag construction de bâtiment yi, ak tamit saa daal, mbokk nag yeneen ci ay détournement yu nga xamante ni daal nag dañ koo nemmeeku. Loolu lépp tey jii Ousmane Sonko na ko leeral askanu Sénégal. Mu nekk daal ay kàddu ya nga xamante ni moom Mimi Touré démb génn na sax ngir riposte nag ci actualité bi nga xamante ni jamono bi, mbokk yi, moom moo lëmbee réewum Sénégal. Lu ñu mën a jàpp daal jamono bi, Aminata Touré neen daal nag amatul dara lu ñuy nëbb, lu waay xamal sa morom na ko wax. Waaye daal nag Ousmane Sonko jamono bi daal na wax askan wi daal la nga xamante ni loolu lañ ko joxoon ci koppar nag, ana fan la ko daal di jaaralee. Mu nekk daal nag ab laaj bu nga xamante ni moom Mimi Touré moom moo ko daal di samp, mbokk yi. Keneen itam nag ku nga xamante ni sax démb itam nag daal dinay génn àddu ci situation boobu moo di ki fi nekkoon daas foofee ne ci primature di Macodou Sène. Moom sax ci ab waxtaan bu nga xamante ni amal na ko ak suñu naataangoo yi, moom itam daal nag sax am ay kàddu yu nga xamante ni daf koo weddi te Ousmane Sonko daal di koy wax, ndax moom daal nee na sax mësta gérer ay fonds spéciaux, te nee na nag Ousmane Sonko mosu koo interpellé ci sujet yooyee ne. Ak daal lu mënti am sax, mbokk, daal nag mbirum 3 milliards yu nga xamante ni tey jii nii moom moo posé débat foofee ne ca primature nag daal neen sax, mbokk yi, ba tey daal mu ngi woy itam nag di ëlëb xelu askan wi. Moom nag li mu xam ne daal nag moo di moom bépp fond bu nga xamante ni daal daf ko gérer woon daal, loolee lépp daal dafay ànd nag ak ay justification ak ay pièces yoo xamante ni daal dañ koy bind noir sur blanc. Mu nekk nag ay kàddu yoo nga xamante ni moom DAGE bu primature bi fi nekk moom moo ko daal di wax ci télévision Futurs Médias. Ak itam daal nag lu mu tam sax daal nag Ousmane Sonko tegi daal bu dee am na lu muy wax itam daal nag na ko jëmale ci ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Diba, nekkoon fii ministre des finances et du budget. Ba ci ay oto yu nga xamante ni saa itam nag dañ koo jënd daal nag jàpp nañ sax nag oto yooyu daal warul woon nekk nag ay oto deuxième main, ndax loolu neen sax nag dafa am ay charte yu nga xamante ni daf ko dal di tere. Ak daal lu mënti am daal nag, mbokk yi, surtout Ousmane Sonko bi jamono bi daal jur na coow ci itam sax ñenn ñu nga xamante ni daal nag jàpp nañ ko sax d'accorduñ ci yenn ay kàddu yu nga xamante ni daf ko daal di yëkkati. Mbokk yi, ñu àddu ci liggéey bu nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Médina daan nañ koy amal nag, teg loxo ñetti doomu aadama yu nga xamante ni nag ñoom bokk na ci li nga xamante ni dañ leen koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs et vol avec violence commis la nuit avec usage de moyens roulants. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Neen saa nag mbir mi ngi am daal nag ci fajaru talaata ji nag waxtu 5 heures du matin nag, ba nga xamante ni sax ñoom takk day daal dañoo jot xibaar ni daal am na ay ndaw yu nga xamante ni ñoom daanaka sax dañoo nekkoon nag foofee nag di dogaale doomu aadama yi, nangu seeni itam nag alal, waaye nag saa yoroon la nga xamante ni moom moo di ay waruwaay. Gannaaw sax biñ leen toppee, mbokk yi, ñu nekkoon sax juróom benn nit yu nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkoon ci itam mbir yooyu daal, waaye sax ñett ñoom nag jàpp nañ leen, ndax li xibaar yi xam le moo di ñoom def ko du ñaawteef sax dañoo ñëw nag toj vitre jàmbur, yoroon jaas yi, jël fa ñetti téléphone portable itam sax la nga xamante ni nag moom moo di ay montre Apple Watch. Loolu lépp nag ñu jëloon ko, waaye daal nag ñett ñoom sax jamono bi yoon teg na leen loxo. Am na ki sax kenn ku nga xamante ni daal moom bokkoon ci ñu agressé woon, li mu xam ne rek moom moo di sax itam nag moom jël nañ ci moom 10,004 yu nga xamante ni ñoom samba boy yi ñoom ñoo ko jël ci ñoom. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni daal mi ngi xewee foofee ne ca diwaanu Ziguinchor. Ñoom itam takk der daal di teg loxo nag ab benn réseau bu nga xamante ni nag réseau borom ñaari turi la. Ñooñ nag ñu ngi leen tegoon loxo bisu 14 jàpp 15 ci weeru août atum 2026.
6. Neen daal nag sax moom mi nga xamante ni moom moo di premier suspect bi nag mu ngi wuyoo ki turu MN alias Momo, di ab yoos, ak itam sax keneen ku nga xamante ni daal nag ab coiffeur la, ak keneen ku nga xamante ni daal nag mbokk yi dañ koy suivre loolu ci plateforme TikTok. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi ñoom ñoo nekkoon nag di def lu leen neex ba sax ñu teg leen loxo. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag ñoom ñii gannaaw bi ngeen daal di itam nag dégloo, xam ne nañu sax ci ban application lañ doon jaaree ngir itam nag di ci waxtaanee. Moo am ci itam sax nag kenn ku nga xamante ni ñoom daal nag mbokk yi am na doomu jàngoro bii di VIH. Ñoom ñi nga xamante ni sax mbokk yi nag gannaaw bi leen itam nag njëkkee jàpp daal tax na sax ba jamono bi daal nag mbokk yi juróom ci ñi nga xamante ni nag moom moo di 12 yi ñu teg loxo daal ñoom ñëpp daal xam nañ ni que sax dañoo am lii di VIH sida. Ñoom suspect yëpp nag jamono bi li leen toppee rek moom moo daal mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature ak yi ni mel. Jëbal nañ leen ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di procureur de la République bisub tey jii nii di xaar rek mbir mi ana fan lay daal di mujjee. Mbokk yi ñu àddu itam rek ci beneen mbir, wax nag ca la nga xamante ni mbokk yi moom moo di la xew foofee ne ci diwaanu Medina ci ab benn famille bu nga xamante ni daal ña fa dëkk nag itam sax ñu doon itam nag jàppante seen biir. Neen daal nag lépp sax mi ngi dooree ka nga xamante ni moom moo di KH Ndiaye ñëw sax présenté wu nag foofee ne ci itam nag l'hôpital ne nag sax moom mi daal itam nag dañ ko daal nag attaqué, ay arme blanche sax lañ ko daal di itam nag attaqué ci dimanche passé waxtu yi 9 heures. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di KH Ndiaye sax dem nag fële nga xamante ni moom moo di ca police nag wone lii di itam nag loxoom bu nga xamante ni sax dafa jëlee ay gaañu gaañu ne daal nag ay rakkam wala sax ñu nga xamante ni nag ñoom ñoo bokk benn deret nag ñoom ñoo ko daal di door jaasi, mu di SM ak ka nga xamante ni nag moom moo di Ka Ndiaye toll ci 34. Mbir mi itam nag mbokk yi dem daal ba feeñal nga sax nag moom mi nga xamante ni moom moo di KH Ndiaye sax dafa am feebaru xel, ndax moom itam sax ne nag gardé woon nañ ko ci benn hôpital bu nga xamante ni daal dañuy saytu ña nga xamante ni dañoo xaw a amee feebaru xel. Loolu lépp daal nag mbokk yi dem sax ba itam nag daal di fës, waaye daal jamono bi dossier bi mi ngi ci ay loxo yoon, ñu ngi xaar ni ngir xam ñoom ñoo ngee ne ci ban anam lañ leen daal di àtte. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñoo ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyuwaat bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen fait divers yi nga xamante ni bis bu nekk dañ leen ko faram-fàcceel. Te nag dañuy ñëw ci benn mbir bu nga xamante ni daal xibaar nee na mi ngi xewee ci Kër Massar, mu di benn scandale boo xamante ni benn chauffeur lañu daal di teg loxo. Moom nag neeñ daal dafa daal di violé gën gaa gàtt juróom-ñaari yoon jabaru rakkam, te sax moom dañ ko daal di jàpp mais dans le sac encore muy sekk jigéen. Loolu la xibaar yi xamle. Xibaar yi nee na moom mii di chauffeur bi mi ngi wuyoo ci turu Bee Caam. Bee Caam nag toll ci 39 at, am na soxna waaye tamit nag am na juróom benn doom, mi ngi dëkk ci diwaanu Kër Massar. Xibaar yi nee na moom liñ ko njëkk a toppee rek moom moo di mbirum collecte illicite de données à caractère personnel benn, ñaar mbirum chantage, waaye ñett tamit mbokk yi mbirum extorsion de fonds, waaye tamit nag mbirum viol boo xamante ni dañ ko jiiñ ci jigéen bii nga xamante ni mi ngi wekk turu M Ndiaye. Moom nag nee nañ gën gaa gàtt juróom-ñaari yoon daal jot na ko yegg ci kaw xale bu jigéen bii nga xamante ni jabaru rakkam la. Waaw, loolu la xibaar yi daal di xamle. Waaye sax moom da doon itam filmer la nga xamante ni moom moo di instant bi nga xamante ni daal rakkam mi ngi doon sekk ak soxnaam, ci la am vidéo yi daal di koy itam nag chantage ne ko boobu moytuwul vidéo yi dinaa ko publier. Xibaar nee na la mise en cause moom Bee Caam ak Ba Caam muy borom këru xale bu jigéen bi, neen ñoom ñaar ay itam nag mag ak rakk lañu. Atum 2025 bi nga xamante ni nag rakkam mi ngi woon en période de chômage technique, ci la itam nag Bee Caam profito ci vulnérabilité financière bi nga xamante ni jamono bi rakkam mi ngi koy itam nag traversé, ci daal la commencé woon chantage ki nga xamante ni moom moo di jabaru rakkam ngir sekk ak moom. Ba bu ko defee daal dina ko andil ay saabu yoo xamante ni dafay jóge ca diwaanu Mali ngir mu andil ko ko mu mën cee jaay, waaye tamit nag mën koo jëfandikoo ci néegu sëyam. Xibaar nee na bi nga xamante ni daal moom soxna si di M Ndiaye bañ na proposition boobu nag, moom mii di Bee Caam nag gën a Gën a itam nag baral la nga xamante ni moom moo di chantage yi. Ci nag la ko ne daal soo moytuwul vidéo yi nga xamante ni dama ko filmé woon yaag sa borom kër ngeen di sekk, moom laa lay envoyé. Ci noonu nee nañ mu yónnee ko vue unique vidéo yi ba pare nag ne ko daal il faut nga ñëw ñu sekk, sinon daal bu subaa di nga ko gis ci biir réseaux sociaux yi. Xibaar nee na ci noonu moom M Ndiaye jóge Saint-Louis ñëw fekk ka nga xamante ni moom moo di Bee Thiam Dakar, daal di sekk ak moom ci ay menaces yoo xamante ni daal leen rek moo tax mu nangoo jox boppam maanaam magu jëkkëram, moo di kooku daf ko menacé ne kat vidéo yi dinaa ko publier ci biir internet bi. Xibaar yi ne selon les éléments du dossier déposé sur la table du procureur Saliou Dicko, Bee Thiam aurait ainsi entretenu des rapports sexuels à plus de sept reprises avec la dame M Ndiaye entre 2025 et 2026. Kon donc diggante 2025 ak 2026 daal gën gaa gàtt moom waa ji sekk na ak jabaru rakam bi juróom-ñaari yoon. Firnde gi nag moo di am na ay échange audio, am na ay vidéo yoo xamante ni daal daf ci doon menacé xale bu jigéen bi à chaque fois daal mu fexe nag ba itam nag ñoom ñaar daal di ci maanaam sekk. Nee nag waa gi sax demoon na ba ni ko léegi boo bëggee ma bàyyi la, danga may jox sa doom bi am 14 ans nga remplacer ko ak sa bopp, bu ko defee daal mu nga jox ko rendez-vous ci man bisub 16 ci weeru août. Léegi nag mbokk yi neeñ daal ci noonu la M Ndiaye xam ni nag léegi liy jot jot na gannaaw dee, mu dem confier wu ak boroom këram. Xibaar ne déboussolé, M Ndiaye s'est confié à son mari Bathiam sur les agissements de son frère Germain. Ce dernier s'est alors présenté à la brigade de recherche de Keur Massar pour dénoncer les faits et déposer une plainte munie de preuves formelles. Maanaam daal jëkkëru maanaam rakkam bi dem commissariat bu Kër Massar wala brigade de recherche bu Kër Massar dem porte plainte ci anam bi nga xamante ni daal frère am mu ngi ko doon amal jëmale ko ci soxnaam bii nii. Ci noonu mbokk yi, bi ñu xoolee mbir mi daal xam nañ ni que nag moom mii di xale bu jigéen bi daal yegg nañ ci kawam ay yoon yoon. Waaw, waaye tamit sax wane na ay preuve ñi ko waa ji doon chantage, ndaxte nee nañu waa ji di Bee Thiam daal yàgg naa def lu mel noonu, ba sax am na benn soxna soo xamante ni itam nag dañ ko maanaam fase woon ci mel noonu, ndax moom Bee Thiam moo ko doon menacé. Mbokk yi, xibaar neen daal ci ampleur bi nga xamante ne mbir mi am na ko, ñuy poursuivre li nga xamante ni mbokk yi moom moo di information bi, ba sax investigation yi ñoo dem ba teg loxo benn waay itam nag boo xamante ni mi ngi wokki turu Dee Diagne, moom itam toll ci 40 ans, di ab chauffeur, am ñaari doom, dëkk ci diwaanu Yëmbal. Moom itam li nga ko toppee rek moo daal mbirum chantage, extorsion de fonds et de viol sur la personne de M Ndiaye. Mbokk yi, noonu nag enquête bi moo dem ba xam leen daal moom Bee Thiam moomu ak kii di Dee Diagne, ñoom ñaar ñoom ñoo nekkoon en collaboration. Bu ko defee nag ñuy chantage xale bu jigéen boobu. Biñ ko localisé jàpp ko ci diwaanu Diamniadio, bi ñu xoolee téléphone portable am moom itam gis nañ daal ay audio yu bëree bëri yoo xamante ni dafa doon chantage ay jigéen, nga xamante ni ñoom ñaari góor yooyu daal ñoo doon jàpp jigéen ñoon di leen chantage, di leen laaj xaalis, wala sax yenn saa ñu leen doon invité ñuy ñëw sekk ak ñoom, sinon daal ñu publier seen ay vidéo. Ci noonu daal mbokk yi neen ci lañ daal di tege loxo ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di kii di Bee Thiam ak Dee Diagne. Ñoom ñaar ñëpp nag nekk ay chauffeur, waaye seen liggéey daal moo nekkoon topp ay jigéen lu mel ni ay jabaru jàmbur, di leen chantage, di leen laaj xaalis, waaye tamit nag di sekk ak ñoom bis bu ñu na bañee def la nga xamante ni loolu lañ leen sant. Xibaar nee na nag ci noonu, interrogé, il reconnaît avoir reçu à plusieurs reprises des photos, vidéos et audios de la part de Bee Thiam qui lui faisait part de ses ébats. Il a également été placé en garde à vue. Kon donc moom mii di Dee Diagne, li ko feeñal rek moom moo di vidéo yi nga xamante ni Bee Thiam daf ko doon envoyé, te à chaque fois nag bu ko envoyé woon.
Ci loolu lañ doon sukkandiku, mbokk yi, ngir ndax ñi nga xamante ni ñooñ lañ war a nax. Xibaar nee na jamono bii nag, au terme de l'enquête, les deux présumés prédateurs sexuels ont été présentés ce lundi 17 août devant le procureur de la République ou bien devant le procureur Saliou Dicko, chef de parquet de Pikine Guédiawaye. Au regard de la gravité des faits et du nombre de victimes recensées, une information judiciaire pourrait être ouverte dans ce dossier. Ak daal lu mënti am daal, mbokk yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi daal teg nañ loxo ñaari defkatu ñaawteef yi, nga xam ni kenn ci ñoom mu ngi toll ki 39 ans, mu di Beccaam, keneen ki mu ngi toll ki 40 ans, di Dee Jaañ. Ñoom ñaar ñëpp daal, képp kenn ci ñoom am nga soxna, am nga ay doom, mais sa liggéey daal moo nekkoon saa yoo amee envie tëdd ak jabaru jàmbur rek, da nga koy chantage ci ay vidéo yi nga xamante ni yor nga ko. Bu ko defee, vidéo yooyu nag mooy dem ba tey jii nii, mbokk yi, ñu mën a itam nag maanaam def ko loolu comme arme ba bu ko defee ensuite moom la ñuy jël daal di koy itam nag jëfandikoo, mbokk yi, pour mën leen a sàkku. Mbir mi nag jeex na, donte nag moom soxna si nga xamante ni nag sonnoon na ci lool, ndax depuis 2025 ba 2026 maanaam magu borom këram moom moo ko doon sàkku. Waaw, magu borom këram, gannaaw bi mu yoree seen ay vidéo. Loolu lépp nag, mbokk yi, mën nañu wax ni daal dakk na tey, ndax daal finalement démasqué nañ leen, jàpp nañ leen. Dañuy xaaret, mbokk yi, xool mbir mi ana fan lay daal di mujjee ci kanamu ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi, mbokk yi. Comme que nag mbir mi dañ koy jébal procureur itam nag, ñuy xaare ngir xam dëgg-dëgg daal, mbokk yi, ëllëg ci biir lan la procureur di wax. Waaye daal xibaar nee na sax bu ñu moytuwul mbir mi sax mën na àgg finalement ci li nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di mbirum information judiciaire, ndax tellement gravité des faits ci ñoom ñaar ñooñu nga xamante ni leen rek moo nekkoon seen liggéey, moom moo di chantage ay jigéen ngir tëdd ak ñoom, mbokk yi. Waaye nag, mbokk yi, démb maa ngi woon ak yéen ci seen siira, maanaam génn àdduna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee naa leen démb moom yonent bi wuy ji na boroomam. Medina ngi toj, ndax ña nga xamante ni mësuñoo gëm ni bis dina ñëw ñu tàgge leen yonent Yàlla Muhammad, ndax am na ci ñoo xam ni bu ñu musaan am soxla ci rasulillahi la ñuy ñëw, ñii bu ñu musaan am lu leen jaaxal ci moom yonent bi la ñuy ñëw. Waaye kooku tey ji, mbokk yi, lañu dugal ci biir néegam, tëj ko, di xaar jot ndigal ngir mën koo jébbal boromam, mbokk yi. Ci jamono boobu nag waxoon naa leen mbir mi xawoon naa compliqué, ndax nag war nañoo wax kan moo koy wuutu moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit nag, mbokk yi, bi ñu waxtaanee ba juboo ba xam ni nag tey jii, mbokk yi, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan moo koy wuutu? Seydina Abubakar. Ndax la ko waral moo di ñoom ñi ne yonent bi Abubakar moo koy wuutu, dañoo posé ay question. Ñu ne bi yonent bi feebaree, mbokk yi, kan la wax na jiite? Ñu ne ah, moom kat bi mu feebaree, mbokk yi, dafa ni kat na ko Seydina Abubakar maanaam wuutu jiite. Benn ñu ne moom sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla woowee kaw asamaan, ban baat la dégg? Ñu ne effectivement baatu copain la dégg. Ñu ne kon ah, loolu rek kon xanaa kon, mbokk yi, jot na sëkk nag ñu xam ni kon moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ah, kii nii di Seydina Abubakar moom moo koy wuutu. Kon nag, mbokk yi, noonu daal ñu dem ba xam ni moom nabi daal li jot jot na. Ci noonu, mbokk yi, Cheikh Hadji Malick nee na nag ñu war a jublu ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ko war a sang. Xam nga nit bu génnee àdduna dinañ nekkat diw ak diw ñoo koy sang, te nag dañuy daan de préférence nit bu génnee àdduna dañuy woo ña nga xamante ni ñoo ko gën a jege, soit ay doomam bu dee góor la, ay doomam yu góor, wala ay rakkam bu dee ñu ngi dund, wala ñoo xamante ni daal ay mbokk deretam lañu. Mbokk yi, bu dee jigéen na ko, bu dee yaayam mu ngi dund na ko sang, doomam bu jigéen, wala sax boroom këram na ko sang, mbokk yi. Waaye nag, mbokk yonent Yàlla Muhammad, am ñu ne ba xam moom bi mu faatoo dañoo dindi yére yi sang ko. Ñu ne déedéet, yére yi noonu lañ ko bàyyee, ndax nag moom sallallahu alayhi wa sallam nit ku laab la woon, nit ku set la woon. Doo dégg ñu naan la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yawmal qiyaam njàpp ba mu génnaaloon àdduna moom lay dékkuwaatee naan ay na ummat yi.
Moo tax mbokk Cheikh Hadj Malick nee na fil xusli wa dafni kaanal xulfu yàlla humu ala firaaqi xabibin faarijil ximami. Cheikh Hadj Malick nee na amoon na sax ay divergence yoo xamante ni amoon na ci anam buñ koy sangee, kan ak kan ñoo ko war a sang. Moo tax nag ñu ne daal Seydina Alioune ñëwoon na. Bu ñu laajee kan moo sang yonent Yàlla Muhammad, neel Seydina Alioune ñëwoon na, neel Abbas ñëwoon na, neel Fadlu ñëwoon na, waaye tamit nag neel Xusaam ñëwoon na. Moo tax Cheikh Hadj Malick nee na wa xaydarun xuslahu waalin yuqallibuhu Abbas wabnaahu Fadlu sanna bil xusami. Mbokk yi, Cheikh Hadj Malick nee na Seydina Alioune daal moom moo maanaam chargé wu woon ca la nga xamante ni nag moom moo di sang bi mook Abbas. Waaw, waaye nag Abbas nag ñeen daal moom moo doon wëlbati. Waaw, moom moo doon wëlbati yonent Yàlla Muhammad, maanaam bu Alioune sottee ndox Abbas moom mooy wëlbati mbokk yi. Waaye encore neen tamit nag ànd ceeg ñaari doomu Abbas. Waaw, mu di Fadl doomu Abbas la, Xusaam itam nag mbokk yi doomu Abbas la. Kon ñooñu ñoom ñoo doon nekk mbokk yi di waajal yonent Yàlla Muhammad. Waaw mbokk yi, neeñ nag ñan ñoo doon sotti ndox? Yasubbu ma an alal haadi usaamatun ma a suqraana wal awsu maadudun bi jamihimi. Mbokk yi, Cheikh Hadj Malick neen daal kon Xusaam yasubbu ma an alal haadi usaamatun ma a suqraana wal awsu maadudun bi jamihimi. Neen daal Usaama ak Suqraan ñoom ñaar ñoo doon sotti ndox si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañ sax awsu itam nag dañ koo itam cité ci seen biir, am nañu ko wax. Mbokk yi, mbir mi ak di dem moo ban ndox la ñu sotti yonent Yàlla Muhammad? Am na ñu ne ndoxum kese am na ci, am na ñu ne ndoxu déem am na ci, am encore ñu ne am na encore beneen ñetteelu ndox bu nga xamante ni daal am na maanaam parfum. Waaw, ñetti ndox xeetu ndox yooyu yëpp daal mbokk yi, Cheikh El Hadj Malick nee na sangee nañ ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag nit buñ ko sangee dañ koy sàng. Neen daal nag am na benn tissu boo xamante ni nee nañ mi ngi jóge woon Yemen. Waaw, mu ngi jóge woon Yemen. Tissu boobu daal lañ ko sangee, sangee ko ko, sangee ko ko, sangee ko ko mbokk yi, ba nga xamante ni daal mbokk yi tissu boobu moom moo daal di muur yonent Yàlla Muhammad. Léegi nag mbokk yi dafa am benn maanaam mbir bu ñëw, ndax nit bu génnee àdduna dañ koy gasal bàmmeel. Yonent Yàlla Muhammad nag xam nga yenn saay par exemple boo demee Grand Thiès booy suul sa néew da ngay maanaam da ngay gas suuf si rek nga dugal sa néew delluwaat. Waaye yonent bi nag dafa am benn bàmmeel bu ñu naan laxat su ma juumul, moom lañ ko defal. Dañoo xotti suuf defaat encore ci biir beneen poos mbokk yi dugal ko ci moom yonent Yàlla Muhammad. Kon moom yonent bi sax bàmmeelam dafa spécial woon mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, nabee ngi ci biir bàmmeel, am na ay détails yoo xamante ni xew na ci biir. Incha allahu taala sakkanal histoire bi, ndax nag lépp dañ ko war a yemale mbokk yi ci biir weeru gàmmu gi, rawatina sax fukki fan yi nga xamante ni moo jiitu mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante foo waay nekk rek ci biir réew mi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah mbokk yi. Noonu laay nuyoo nag yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, maa ngi koy ziar bu baax a baax, nuyu tamit El Hadj Maour Mbaye. Waaye tamit nag mbokk yi ñu ngi nuyu bu baax a baax macha allah Thierno Ibrahima Dia, nga xam ni burdu bi ni mu koy doxalee macha allah am na solo lool, ak mboolem ak i rakkam ñoom Thierno Amadou ak ñoom ñëpp rek macha allah, Thierno Daha ñoom ñëpp macha allah, ku lim doo jum dara dul matal. Nuyu tamit nag Imam Medoune Diop, nga xam ne jamono bii moom itam mi ngi ca diwaanu Angleterre, mu ngi bàyyi xel. Imam Mansour Diouf bu Tiwaawoon ñu ngi koy ziar. Nuyu itam nag bu baax a baax El Hadj Cheikh Thiam, ñu ngi koy ziar bu wér. El Hadj Ibrahima ngay bëgg fàllu moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Maa ngi nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax macha allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Waaye tamit nag ziar naa bu wér macha allah mbokk yi soxna Maam Jaara Njoon maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax macha allah. Adja Diarra Clarisse maa ngi koy ziar. Waaye nag nuyu xaaj Mamadou Basel maa ngi koy ziar depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax borom ndukumaan ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak mboolem koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel. Xaaj Moussa Basel maa ngi koy ziar bu wér moom itam macha allah. Suñu yaay Adja Hawa Dia professeur maa ngi koy ziar. Mawar Fall itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax macha allah mbokk yi soxna Adja Aminata Dieng borom Touba maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Adja Awa Nachiru nuyu itam tamit bu baax a baax macha allah.
Kii di Alaaji Moussa Dia, maa ngi koy ziar bu wér depuis Kidira, maa ngi koy ziar bu wér ànd ak Dia Barcelona, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Mamadou Soumaré, njabootu Adja Wadou Fofana yi ñëpp, macha Allah, mbokk yi maa ngi leen ziar bu baax a baax. Mbokk yi nag, kon nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Waaye nag mbokk yi nag, Kees Habitat nag andil leen lu bees tàkk, benn coopérative d'habitat boo xamante ni daal 10 personnes la. Waaw, loowu 10 personnes, maanaam daal 10 personnes yoo xamante ni nag da nga joxe acompte 300 000 francs CFA, weer bu ne nga joxe 50 000 francs CFA pendant 20 mois, pendant 20 mois nga am sa terrain bopp. Mbokk yi, ci terrain yi nga xamante ni dañ koy itam nag joxe, loolu nag daf ñu ko chargé, am benn loo itam nag bu nga xamante ni daf ñu ko tee jox nag pour ñi nga xamante ni dañ ko bëgg. Mbokk yi, kon yéen ñi nga xamante ni nag mbokk yi bëgg ngeen dugg ci coopérative boobu, mën ngeen ñu message ci 76 290 40 33. Mbokk yi, ñu jox leen information yëpp, macha Allah. Am nañu mbégte kontaan mbokk yi, ñu ngi nuyu itam nag borom kër gi bu baax a baax, ziar ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm. Mbokk yi, kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci.